Presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca agent diplomatique ci réew mi, ñoom ak seen soxna wala seen borom kër léegi mën nañu am xëy ca France. Ma la ko wax de, Bés Bi Le Jour ne xaatim nañ ko ba noppi diggante Sénégal ak réewum France, te projet bi présenté nañ ko démb ci conseil des ministres bi ñu doon amal. Te loolu nag léegi dina tax 500 000 francs lañ doon jox jëkkër wala jabaru borom kër yi, léegi ci gafaga état bu Sénégal lay des. Buuru Maroc bi ñu doon xaar démb mu dikk ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ngan gi nag da koo gàntal, dàq ko ba jëmmi jamono, ndax moom Mohamed VI daal yaramam daa surante démb, daa grippé, lii a tax tegul tànkam ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Xabaar baa ngi ci Les Échos, Le Quotidien, Le Soleil, La Tribune ak Alerte Quotidien. Yëgle kaay bi ne Mohamed VI kay docteur moo gàntal dikkam ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax da ko ne foo mu reposé wu, ndax waxtu wi daal dem beeg dikk wi daal baaxul ci yaramam. Lii waral nganum 4 fan yi mu waroon amal ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, dàq na ko, bëtal na ko ba jëmmi jamono. Lii Le Quotidien ginnaaw Touba ak Tivaouane, Yoff nag ñoo koy naqalu dëgg laa lay wax ni song yi nga xam ne ñu koy def ci tarixa yi ci réew mi. Bés Bi La Journée, Yoff kay jàmm dëgg la ñu woote, rawatina firnde gi jax-jaxe ci réew mi saa su nekk. Vox Populi ne en tout cas imam Seydina Libaas Laay bi nga xam ne moo teewal xalif bi démb ci cérémonie officielle bi, bu mu jël kàddu sàkku jàmm te di ko dox. Yëgle kaay bi ne moom sëriñ bi kay nee na joxoñul kenn, waaye képp ku yee fitna ci Sénégal na la leer ne lépp ci kaw lay këpp. Imam Seydina Libaas Laay ni bu kenn xeeb kenn, bu kenn jaay doole kenn, lépp di fair play, lépp dal tegu ci jàmm. L'Observateur ne Seydina Limaamu Laay kay kenn njëkk ko woote jàmm ci réew mi ak ci bitim réew, ndax ci loolu la yàgg dox, ndax moom Seydina Limaamu Laay bu muy woote jàmm, Gandhi ak Martin Luther King yëpp woote wuñ ko. Seydina Issa Laye Samb, maire bu Yoff, ci L'Info yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall moom ci boppam moo war a njëkk a jox tànk jàmm laata kenn di ko dox ci réew mi Sénégal, ndax moom maire bu Yoff nee na fekk Macky Sall ma ngay bëgg jàmm ak a dox jàmm ci réew mi, ñoom ci jàmm rek la ñuy dox, lu ko may ci lu mu leen war a ñu wuy ko si. Vox Populi ne même jàng bi sax seen bëgg-bëgg dëgg mooy jàmm sax dàkk ci Sénégal. Ci loolu la ñuy woo askanu Sénégal gépp, rawatina ñuy sekk géopolitique bi, société civile ba ci askanu Sénégal. Njiital Agir Thierno Bocoum moo xëy di àddu ci tolluwaay réew mi. Moom Thierno Bocoum ma ngay dankaafu dëgg njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko, ndaxte ma ngay dankaafu ñaari gaay yi ngir ñu bañ a taal réew mi. Moom Thierno Bocoum yamu ca, ndaxte nee na li war dëgg moom njiitu réew Macky Sall xam ne dëgg amul lenn lu war a tax sénégalais yi bu ñuy soppi seen njiitu réew ñu jaaree ko ci mbañ gàcce yi. Moom Thierno Bocoum yamu ca, ndaxte nee na ñu yaakaar ne dana war a jaar ci ay néew ngir soppi réew mi daal jum nañu. Direct News ne ginnaaw Touba, préfet bu Kébémer gàntal na bëgg-bëgg waa Pastef yi nga xam ne dañu waroon a amal meeting foofee ca dëkk ba. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Tribune yéene kaay ne soppite yi am ci magistrature bu Sénégal moo indi fitna gu rëy ci ëttu àttekaay ci Sénégal laa lay wax nii, ndaxte moom Tribune nee na ay magistrat yoo xam ne dañoo jàng ba yëg say kayit la ñu jël ne leen ñu ko ñu yàqwu taaje ndax kenn faru leen. Waa kër yi ñoom dañ leen bàyyi seen bopp, bandona leen. Looloo tax ba yéene kaay bi ne Conseil supérieur de la magistrature lañ ci jokkal baaraamu tuuma, ndaxte gaay yi nee nañu ginnaaw coow li lépp lu di njaag daal ñooma. Direct News ne ngan li njiitu réew mi Macky Sall doon amal altine gi nu génn ca Yoff, maire bu Yoff ba woon Abdoulaye Diouf Sarr tegu fa tànkam, ndax moom Diouf Sarr kenn séenu fa sax takkandeeram. Lii Walf Fadjri ne en tout cas moom njiitu réew mi Macky Sall ci lambaatu la nekk de. Yëgle kaay bi ne ci taf yëngal dëgg la nekk laa lay wax ni, ndax moom Macky Sall xamul fu muy teg tànkam waxtu wi. Enquête ne ginnaaw soppite yu indi ci lu jëm ci wàllu marché ni koy doxalee ci Sénégal, waaye soppite jurul dara laa lay wax ni, ndaxte ba léegi fra dal di xëddeen, dara soppeeku ci ni ñu joxe marché ci réew mi, rawatina marché public yi, ndax ba léegi daal la woon wëndeegul. Le Témoin ne coalition Yewwi Askan Wi nag opération wër ndomb dëgg lañu samp ci réew mi jëm ci njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw juróomi candidat ñu samp jëm ci élection présidentielle yu dëgg ma ci atum 2024. Laas ne parti Idrissa Seck di réew mi waxtu wi nag ci sukuraat dëgg la nekk, te nag léegi mu dee daal ñu suul ko. Wala tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne en tout cas machine électorale bi ci moom moo pan laa lay wax ni, te élection yu mujj ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaat daal moo koy firndeel. Sur Quotidien waxtu wi daal processus électoral bi gars yi seen conc lañ ci teg, ginnaaw yéex-yéex yi am ci révision exceptionnelle bi ci liste yi ak waxtu yi nga xam ne kenn xamul kan mooy candidat ak ku ko doonu ci élection présidentielle ñu dëgmal, ndax kar gi daal leeragul. Alerte Quotidien permanence bu PDS nag gars yi tooru xale lañ ko soppi, ndax waa UJTL di dawal parti Abdoulaye Wade bi ñoo doon reyante ca permanence ba. Lii wàlli tamit mbaa jàmm la. Les Échos ni coowal sul boti ginnaaw recours bi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi dëggal nañ ko ca Cour suprême, ndax loolee mën na yéexal procès am diggam ak Adji Sarr. Yëgle kaay bi ne ginnaaw laaj bi sampe xalaat yi daal da ci wute. Critique ne Cheikh Omar Anne nag moo bloqué projet bi nga xam ne moo naroon indi yeesal dëgg laa lay wax ni ci abri provisoire yi, maanaam mbaar yi nga xam ne la élèves yi di jàngee ci biir réew mi ak ci Ndakaaru. GP yéene kaay ne Abdou Karim Sall joxaat nañ ko ARTP, te ndogal bi démb la wàcc conseil des ministres bi. Grand Place ne moom Abdou Karim Sall kay loyauté ak constance am moo fay tey ji ba ñu delluwaat ko ARTP ngir mu doxal ci. Libération ne SONES dañ ko jàpp loxo ci poos ak marché bu ëpp 7 milliards sunu koppar. L'Observateur moom ma ca wàllu wér-gu-yaram gi ak direction des médicaments mi sàkku ñu dindi carbo ci mbooloo pharmacie ci Sénégal ak ci mbooloo bërëb yi nga xam ne fay jaare garab ci Sénégal, ndaxte L'Observateur nee na médicament bi nag tookale te mën na indi musiba dëgg ci wér-gu-yaram askan wi. Moom yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ñëwaat ci soldat yi faaru ca Mali ak i kàddu seede yoo xam ne daal jëm na ci ñoom. Stade ne suspense total moo.
Am tey ji ci Old Trafford ginnaaw 16e de finale retour yi Ligue des champions yi, ginnaaw jongante Manchester United ak Barça tey ji. Démb nag gaynde yu ndaw yi Sénégal ñoo am ndam lu rëy ci kaw Mozambique, 3 bal ci dara leen fëgg ba noppi jàll ci quart de finale CAN U20 yi. L'Observateur ne benn waaye la ñuy teg loxo ci ñokkaloko ba ci Kédougou ak ñaari ngànnaay yoo xam ne bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la, bokk na ci benn Kalachnikov ak 22 munitions de guerre. Lii moom yëglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na ñaari mbër yi doon dajji cantine ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak ci banlieue bi daal teg nañ leen loxo, te ñoom ñaar ñëpp ca Jaxaay lañ leen arrêté. Mais da ngay seet loolu rek.